Ku koy mën a sant nun raw nanu wallaay fal di sarli ci li mu dénkaane. Ndama di Yàlla fajal nanu mer. Cheikh Ibra yaa woote foore yëpp jóg son sangi jooy na fa saabu yi xam rangoñ yi baal rahman. Ku dem loon njën feer la faal yaay mos géej gu neex gi ndox. Ku nu naan bi limbaane nga wallahi faal dootu say saan soo saan. Yarama doomi sey na bu njaay ji. Wax na.
Ndeysaan Baye, yàlla na Yàlla dolli yàggal la sunu kanam. Ndaaw ndeysaan ndey, dañuy sant rek si toog gii ñu toog ak yéen seen jëmm yi tedd yi. Waaye de li ñu bëggoon a xam rek, xam nga maam Cheikh Fall bi mu jógee Ndande Fall ñëw fii Thiès, ginnaaw bi mu ñëwee Thiès, fan ban barab la jóge dem fekk ji sëñ Touba Njaareem?
Fii la ko sëñ Touba jëlee yóbbu ko Njaareem di ko sant togg ndogu. Fii la ko sëñ Touba jële yóbbu ko Njaareem. Ñi yéen baraag ba ñi yéen wan Ndande ba ci fii sa lal suuf baraag ba léegi ma nga Njaareem. Togg ndogoo tax sëñ Touba dindee ko ci pàkk bii, na pàkk bii la defan këru boppam. Tasineer ak Gànjool ak Njabi Faal ak Ndar ak Ndande ak fépp fii la doon boppam, sëñ Touba ko fi jëlee. Maa la wax loolu man nu ñuy tey. Waaw.
Fii nii si kër gii ñu
Moom kër gii la moom la ko jëlee. Ndax fii la doon boppam. Sëñ Abdou Fata Kono Fall mu baax ma ngi mi ngi gane àdduna ci taatu kàddu gi.
Sëñ Abdou Chakour.
Waaw. Baye Salim Fall fii la gane àdduna, ñaari doomi góor yi la feem. Moo tax kàddu gi boo ko juwee, neel temm taxaw tari Fatiha ba ci tóoratu ci boo yemee ci wala laa neen di nee ci sa loxo tegg ni ko ñes, loo fi wax di ko gis.
Mooy kàddu gii ñu jàkkaarloo nekk kër Thiès.
Jàkkaarloo. Jërëjëf, jërëjëf. Yenu naa mbuusu ndox di ko yóbbu ca daara ja.
Waaw.
Coono bi jàpp ma ci guddi gi, nekkee kàddu gi may géganoo. Am ñàngoor ci leemu ba fees. Bi fajar jotee ba ma ne ñokket ñuy nodd.
Waaw.
Ma ne bërët gis jaan ji leemu. Dama yenu saa mbuus ni ko jotewuñ dara. Te noo bokk fa nu fanaan. Cheikh Ibra Fall rek ay dara.
Cheikh Ibra Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi salallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal Serigne Muntaxa Basiru, xalifatul ham tarixatil muridin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Waaye tamit noonu la ñuy ñaanalee soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin al Mahdiyu, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Waaye Yakhine TV nag, ñu ngi fii si Thiès, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk fii si Manna Fall. Ñu fas yéene jëfee ndigal li Serigne Amdi Khady Fall fas yéene yeesal kër gii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag dañuy nuyu sunu sëriñ bi nekk sunu wet, muy Serigne Abdoulaye Yakhine Fall. Cheikh Abdoulaye Yakhine Fall nag, moom nag ñu ngi koy dubbee Cheikh Abdoulaye Al Yaqin mi nekkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex bu yaatu si doole maam Cheikh Fall. Waaye Cheikh Abdoulaye Yakhine Fall, Sëriñ Adama Fall mu sëriñ maam Saliou Fall bokkal maam Cheikh Fall lépp mooy waajuram, di sëtu maam Cheikh Aliou Fall. Waaye nag général mii nag moom, macha Allah, kenn du ko présenté si yoonu Baye Fall, wax dëgg Yàlla, si taxawaay bi muy am si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall. Général, ñu ngi lay siyaar.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu su moom dolli ay ngërëmam ak leeram, di ñaan Sëriñ Amdi Khady Fall su moom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéey ko Cheikh Fall, ñu def ko ñu ko bëggee te ànd ko murid yëpp. May siyaare baax mbooleem murid yi, wat na mbooleem alali Cheikh Fall. Waaye di siyaare baax si Abdoulaye Yakhine Fall mi ci sama wet, surtout maam Saliou Fall, di ñaan si moom yàggal ak dundam te wéral ko. Di siyaare mbooleem kuy déglu kàddu gi ak foo mooy déggee ci réew ak bitim réew. Di siyaare rek waa Yakhine TV, di leen ñaanal tawfiix, jàmm Cheikh Fall ak ci taxawaay bi. Di wax maa ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar, jërëjëfati.
Macha Allah. Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, tey nag ñu ñëw si liggéey bi. Ana liggéey bi lan moo ko waral sëriñ bi joxe ko yeesalaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi?
Waaw, li fii kër Cheikh Ibra Fall la. Fi la Cheikh Ibra Fall dëkkoon 1904 ba 1916. Fi la amoon yéene dëkk feet. Bi mu fi bàyyi ko nag, sëñ bi wóolu ko njaareem. Ci gàttal bi si Abdou Sakkoor ñëwee, ci la génnewaat kër gi, miire ko. Bu ñëwee ba jamono si am di Modou Mbenda, si am di Modou Mbenda yabaloon ñu fi, ñu defal ko bâtiment bi ci ginnaaw. Moo bâtiment bi ngir ñu yeesal ko mën fee nekk. Waaye mu amoon yéene nag defar kër gi, waaye liggéey Mbàkke ba ca ancien stade ba mooy daara ja newoon fa, mu jëlaat ñu fi yóbbu ñu foofa. Si am di Khady Fall nag lii day cëram, ndax li si ma jeex naa cër bi, waaye lu bàyyi bëgg bëgg ba fa yoo xam ne ab cërama bi mu agsee nag moom di ñaan si moom yàggal ko fi te wéral ko. Moom yéeneem jëpp mooy lu Cheikh Fall am ñoŋ, sàmm alalu Cheikh Ibra Fall rek ko ñor. Moo waral nag gàmm gi jàll bi ñu yebalee ñu gàmmoo si fii, bu ñu paree mën nañu di yeesal leen kër gi. Yeesal kër gi weesuwul defaraat miir bi ba méngoog jamono, te wax na ma bu ko cof bul ko ñeglu de, fexe ba defal lu doon dañ ko du gaaw. Moo waral gis nga liggéeyin wi nga xam ne am nañu yéene bu ñu ci paree fii ay lu mu gàtt gàtt fii 300 at adduna du ko dab. Loolu mooy yéene ji. Moo tax gis nga liggéey bi ñu koy liggéeyee. Bu ñu paree am na ay bâtiment yor am ci biir lépp, loolu ak seguñ ci incha Allah, waaye ñu ci miir bi daal ak saa loolu mooy taxawaay bi, mooy ndigalu sëriñ bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Bi sëriñ bi joxe ndigal loolu, ñu gis Baye Fall yi taxaw fi taxaw boo xam ne macha Allah, boobu ba tey ñoom ñi ngi am seen jaayanteeg chaque jour nit ñi di fi ñëw, rawatina dimanche bi. Looy soññu mbokku taalibe yi nekk si liggéey bi ak liggéey bi sëriñ Amdi Khady nekk lu ko yitteel?
Waaw, di soññi mboolem murid yi, ndax moom moo ci jiitu. Moo yëkkati 2 million jox ma. Sëñ Alaaji ne ma sëñ bi nee na Cheikh Fall lay liggéeyloo, moo tax mu jox la lii. Ne caabi la. Sëñ Seex Ngunda topp ca, sëñ Fallu ñaaña rakkam ju baax ji topp ca, ak ñeneen ak ñeneen. Kon day mel na ne liggéey bi ñëpp la war. Am na ñuy tàbbi si nag, am na ñuy indi ciment, ñi di indi fer, ñi di indi xeer, waaye dëgg-dëgg ni mu war a doxe ci loolu daa ak seegul. Ndax day mel na ne nit Dama yaakaar nañ ko déggagul wala xamagul li ñuy liggéey mooy lan. Lii mooy kër Cheikh Ibra Fall, fi nga xam ne fi la Cheikh Fall waxoon ne ardoom fii as naa fi nen naa fi boofu naa fi dinaa ko tojtal de. Daa naa fi lay fale góor, fi lay follee góor. Wala xasaa yi nga xamante ne fi la tiim. Fii mooy fi nga xam ne fi la Cheikh Fall amoo yéene dëkk fi, fi la daan togge ay ñam, ay añ di ko teg ci saxaar gi muy dem si njaay bi fekk Sëriñ Tuubaa. Fii la si am di xëy di yeesal te woo ci ñëpp nag, woo ci réew mi ak bitim réew. Jël liggéey ba teg ci suñu loxo, ñu ànd ko alali Cheikh Fall gépp. Waaw, day mel ne yitte woo nañ fi fi mu doon nii matériel, lu mel ne fer, lu mel ne xeer, lu mel ne suuf, lu mel ne ciment, lu ci waaye am doyul. Dimanche nag su jotee mboolem Thiès jëpp danañ ñëw, waaye li ëpp ci li ñuy ñëw ay xéewal lañuy indi. Wax dëgg Yàlla, dara dara desul ci xéewal yi. Loo jàpp ne xéewal gu mën doon ñu ko fi indi, ndawal ak lu mën doon ñu ko fi indi, wax dëgg Yàlla. Waaye ñu ngi soññee waat ci fer bi ak xeer bi ak suuf si ak ciment bi nag. Waaw, naam, xéewal yi yaatu na lool, waaye si fer bi ak suuf si ak ciment bi ñu ci soññee baax a baax a baax a baax. Waaw, moom ku ñëw daal te am yéene jëf, moom ñu ngi lay soññ ci fer ak xeer ak suuf ak ciment. Waaw, liñ ci am doyul, ndax mur boo xam ne fondation ba képp jëlagul na 7 tonnes ci fer, 25 tonnes ci ciment, 4 camions xeer, di 1000 brouettes ci brouette xeer, 500 brouettes ci brouette suuf, 25 tonnes ci ciment. Loolu day mel ne mu juróom 500 saako. Loolu day mel ne kon li muy liggéey boobu du caaxaan. Naa am ni face bu ne am nañ yaakaar ne war na mën a jël 14 tonnes wala 15 tonnes ci fer, ndax gis nga xeetu liggéeyin wi moo ko moom liggéeyin wi ku ko fekkewul wala nga ñëw ba xool ko doo xam, buñ la koy wax da nga jàpp ne leneen la. Waaye yéen ñi nga teg seen bët di xool di jël li nga xam ne lii liggéey la bu mucc ayib. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñu ngi wax sax ne ndax lii xanaa du miir képp, waaye ñun dañoo xam ne lu gën Cheikh Fall ko moom. Waaw, moo tax ñu dem xool ba xam ne miir bi nga xam ne gis nañ ne ci àdduna wala gis na guñ fii ci réew mi ku ko def ci këram, miir bu mel nii ci xeetu liggéey bi ñu fas yéene koo defal Cheikh Fall, ndax moo gën ñëpp te ki gën li gën rek lay am. Foofu lañ tegu.
Macha Allah, waaw, macha Allah, li gën lépp Cheikh Ibra Fall moo ko moom, maam Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra lépp lu mu amoon Serigne Touba ko moom. Kon nag ñun taalibe yi war nañ mën a gën a góorgóorlu si taxawaay si liggéey bi. Kon di si woo waa bitim réew, waa réew mi, képp koo xam ne rek mën nga jaayante, boo ñëwul sa ñaq di fi nga tuur sa ñaq fii, jëlee sa ñaq, sa doole, sa alal def ko si liggéey Cheikh Ibra bi, ndax liggéey Cheikh Ibra bi moom moo gën a yomba yóbbu si Serigne Touba, na Serigne Touba daan nangu jëfu Cheikh Ibra. Kon nag maa ngi soññ mbokk taalibe yi, képp kuy seetaan télé bii di Yakhine TV, di waa kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, ndax Cheikh Abdoulaye Yakhine day léppam Cheikh Ibra la woon. Cheikh Abdoulaye Yakhine fu ko léppam daal, lépp dundam yëpp Cheikh Ibra la woon, te lu mu am jébal na ko Cheikh Ibra. Kon nag waa mbokk taalibe yi ñëpp ñu ngi leen si woo, jiital si sama jëmm ji, di si ñaanal tamit soxna Saybata, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam si doole maam Cheikh Fall. Léegi dañoo bëggoon xam ni liggéey bi fi mu toll nii, si fi mu toll nii ci jamono ji nii.
Waaw, vraiment as foofu damay ñaanal si soxna Saybata, di ñaan si moom yàgg ak dundam te wéral ko. Cheikh Abdoulaye Yakhine nan la jébbaloo, waaye fii la àggaleeb liggéeyam, fii nii, fii kër gii nii, fii la ko Cheikh Fall àggaleeb liggéeyam, dël ko foofu mu nekk di murit ga. Cheikh Abdoulaye Yakhine moom doyoon na sëkk ñu tudd ko, tudd kër gii rek. Ñu ne Cheikh Abdoulaye Yakhine fu mu mottalee liggéeyam, ñu ne kër gi ak Cheikh Abdoulaye Yakhine fu mu toll ci Yàlla, kon kër gi mën naa jëf. Xam nga dégg nga maam déet. Doyoon na sëkk Cheikh Abdoulaye Yakhine di misaal bi. Ñu ne Cheikh Abdoulaye Yakhine fu mu mottalee liggéeyam, ñu ne kër fii ci Madina Fall, fii kër gi kër Cheikh la tuddoon jamono booba. Madina Fall si moo tax ko tuddee. Ñu ne Sëñ Fallu. Ñu ne fii ñu toog nii, fii la Cheikh Abdoulaye Yakhine mottalee liggéeyam, ñu jógee Nand, fii la Cheikh Fall, xam nga Cheikh Fall Nand la jógee ñëw fii. Ñu ne Cheikh Abdoulaye Yakhine fu mu abulee liggéey ak ñoom toll ci Yàlla, kër googu jar na dem. Cheikh Abdoulaye Yakhine képp doyoon na. Te Sëñ Yakhine mi nga xam ne Sëñ Adama Fall maam Saliou Fall ko jur, tuddee ko Cheikh Abdoulaye Yakhine, loolu ab cër la, xam koo tax. Ndax koo gërëmul la bi ko ci moom doo ko tuddee sa doom. Kon Sëñ Abdoulaye Yakhine mi toogee wax ma léegi dama soxna Saybata mi ngi waajal ay xéewal ñu war a jëm si fii, kon ñoom xam nañ kër gi. La nga topp mooy fi mu toll ci liggéey bi mooy miiru penku bi. Sëñ bi dafa maa waxoon ne ma miir boo wàll goo wàccee defar ko ba mu mel na war a mel nga soo jàll wàcce wàll nga ci des. Moo tax miir penku bi lañ wàcce woon, gas fondation yi, fondation yi 2 mètres la dugg, semelle bu ne 1 mètre 30, 1 mètre 30 la am, poteau 50, am poulie de redressement boo xam ni hauteur bi 25 la sur 45. Ñu soog ci teg brique plein yi, brique plein yi dose 9 la. Saako ciment bu ne neuf briques la génne, 45 la brique bi yaatoo ak 21. Bu pare teg silence boo xam ne dafa porté brique plein bi wàcc ci kawam 35, soog di jóg 45.
Soo ci teg élévation bi, gis nga. Ci miir boobu lañ nekk nag. Waaye comme élévation bi moo des nii ak décoration yi, moo tax gasaat dañ beneen fondation bi pour ko waayal suba, incha Allah bi. Ok, incha Allah.
Waaw, macha Allah. Kon mbokk taalibe yi, miiru penku bi lan tàmbale te boo xoolee kër gi, macha Allah, distance bi maanaam xaw na yaatu. Kon yow yi nekkaat ci ginnaaw yëpp la ñuy daaneel def ko comme ni ñu def nii.
Penku bi 140 mètres la, sow bi 140 mètres, gànnaar beeg salim bi 105 mètres. Waaw, noonu la demee, ok.
Macha Allah, macha Allah. Kon kii mooy général, Yàlla def moom jiital ko si liggéey bi, ànd ko kilifaam yëpp ñi sant Fall ak taalibe yëpp. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne bëgg nga see tabbi, nga def ko ngir jëmmi borom Touba, waaye jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na la sunu borom defal tawfeex si sa addiyee ñëwee fii. Kon nag mbokk taalibe yi, ñu ngi soññ ñëpp. Waa Thiès nag am nañ liggéey, te liggéey bi ñu am mooy ni naan yoonu maam Cheikh Fall. Bu la si woowee nga nekk Thiès di fi yeewoo, foo mënti nekk ñëwal barkeelu si liggéey bi, ndax loolu mooy tawfeex gi. Ndax ku fekkewul jamono yi seen Abdou Chakour si 81, dégg naa si la doon yeesalee fii. Kon fekk ñi fekkewul jamono jooju, kon jamono yi seen Amdi Xadi war nga koo fekkee bu ëllëgee yow ak say njaboot nga ni miir bi de doon naa si liggéey. Loolu moom lu am solo la.
Waaw kay, jërëjëf. Sëñ Cheikh Ngounda Fall wax na ko, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ak dundam. Xam naa temps bi mooy ko dul may ndax mbooloo meeg liggéey bi, waaye kon nañu gën a yaatal. Cheikh Ngounda nee na kenn ku ne war nga fee góorgóorlu def fi loo xam ne bu ëllëgee bu ñu waxoon ne kenn ku ne jël lañ fi def nga mën fi am doon ko mètre la. Kon loolu mën na soññee. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waa Yakhine TV, di kontaan si taxawaay bi ak nangul gi ñu nangul ñu yaatal liggéey bi. Waaye tamit lépp day seen Ablaye Yakhine Fall mi di sëtu Maam Sali Fall, leer si seen Adama Fall. Yàlla la sunu borom defal la tawféex, defal la mucc si barke Maam Cheikh Fall. Di ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi fi toogal xalif général des Baye Fall, Yàlla yàggal ko sunu kanam, ak waa kër Sëñ Moussa Fall yeeg ñëpp, waa kër Sëñ Mbacke Fall yi, waa kër Sëñ Fall Fall Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Taalibe yi, ñi ngi siyaar ñëpp, ñi ngi nekk si liggéey Maam Cheikh Fall bi nekk fii si Thiès, wetoog sunu baay, sunu maam Njaxet Njaay, nekk fii si kër Maam Cheikh Fall bi nekk fii si Thiès. Maam, dañoo bëggoon nga leeral ñu si kër gi rek, taarixu kër gi.
Kër gi moom mooy taarix lépp, mooy liggéey bi lépp. Waaw, kër gi moom da ko nëbbu lox ko borom ci boppam moo ko wax. Moo ne Tuuba kër la. Njaaréem wanag la. Kees gi la def fekk. Daal di rey Mourou Mbaye Issa, ni ko Issa, mu ne ko Fall, mu ne ko luy fekk, mu ne ko roq bu ñu def ci néeg di fa jeen dund ba ak alal ja. Mu ne ko waaw góor Issa, mu ne ko Fall, mu ne ko kees lay fale góor, fi lay fale góor. Waaw, kees lay fale góor, fi lay fale góor. Moo tax pàkk bi képp koo xam ne dugg nga fi, danga fee war a dogu, ñaq fi, ñaan fi, te loo fi wut di nga ko am. Alhamdulillahi malikina wa sali allahumma maduna. Ku koy mën a sant noonu raw na bu lay far di sarli ci li mu dénkaane. Ndam madiyallahu fajal nanu mer. Cheikh Ibra yaa woote foore yëpp jóg son sangi jooy na fa sabu yo xam rangoñ yi baari rahman. Ku dem loon njën fii la faal yaay mus géej gu neex gi ndox. Ku nu naan bi limbaane nga wallahi faal dootu say taan doo san. Yarama doomi sey na bu njaay ji.
Baay, yàlla na Yàlla dolli yàggal la sunu kanam. Ndaaw ndeysaan ndey, dañuy sant rek si toog gi ñu toog ak yéen seen jëmm yi tedd yi. Waaye de li ñu bëggoon a xam rek, xam nga maam Cheikh Fall bi mu jugee Ndande Fall ñëw fii Thiès, ginnaaw bi mu ñëwee Thiès, fan ban barab la jóge dem fekk ji sëñ Touba Njaareem?
Fii la ko sëñ Touba jëlee yóbbu ko Njaareem di ko sant togg ndogu. Fii la ko sëñ Touba jële yóbbu ko Njaareem. Ñi yéen baraag ba ñi yéen wan Ndande ba ci fii sa lal suuf baraag ba léegi ma nga Njaareem. Togg ndogoo tax sëñ Touba dindee ko ci pàkk bii, na pàkk bii la defan këru boppam. Tasineer ak Gànjool ak Njabi Faal ak Ndar ak Ndande ak fépp fii la dalan boppam, sëñ Touba ko fi jëlee. Maa la wax loolu man nu ñuy tey. Waaw.
Fii nii si kër gii ñu
Moom kër gii la ko jëlee. Ndax fii la dalan boppam. Sëñ Abdou Fata Kono Fall mu baax ma ngi mi ngi gane àdduna ci taatu kàddu gi.
Sëñ Abdou Chakour.
Waaw. Baye Salim Fall fii la gane àdduna, ñaari doomi góor yi la feem. Moo tax kàddu gi boo ko juwee, neel temm taxaw tari Fatiha ba ci tóoratu ci boo yemee ci wala laa neen di nee ci sa loxo tegg ni ko ñes, loo fi wax di nga ko gis.
Mooy kàddu gi ñu jàkkaarloo nekk kër Thiès.
Waaw, léegi da waaye daa feeseen biir lakk yem.
Yàlla la suñu borom yàggal sa nga ànd taxawaay te nga ànd ak réew barke Cheikh Fall, allahumma amin. Waaw, ndeysaan, Cheikh Ablaye Yakhine nag moom fii lay yéeg mottalee liggéeyam fii si kër gi.
Kooku fii la bii lépp lu mu am. Te dañ laa nëbbu nag, waaye am na ñeneen ñu fi ne. Jox nañ Cheikh Ibra seen bopp, dañ koo waxul. Ndax fi mu nekk fi mu ne daa dañoo googu bàyyi góor, waaye titre foncier bi. La ko commencé ci police centrale googee.
Waaw, mooy côté Lat Dior bi, école Lat Dior.
Mag ñi mu yónni woon sax da leen noonu fii ba Touba Toul. Dañ ko googu, waaye moom da noon fii ba Touba Toul, lii lépp titre foncier Cheikh Ibra. Daa bàyyi ji nga gis ak kër Maam Alaaji.
Kër Maam Alaaji yëpp si Cheikh
Sëg yaag yëpp titre foncier Cheikh Ibra. Borne baa nga yem ca police centrale. Essence boobee fa police centrale.
Waaw.
Fa la borne Cheikh Ibra yem.
Ndax jamonoy Maam Cheikh Fall am nga loo si jot a fekke?
Jamono moom bokk na ne àddina, waaye bokkuñu fu ñu dëkk.
Waaw.
Ay doomam laa dëkkal, waaye moom bokkuñu fu ñu dëkk benn béréb. Waaw. Ay doomam ëpp la Sakor daga naa sëñ Modou Moustapha Fall.
Sëñ Modou Moustapha Fall.
Ah waaw.
Nekk nga ak moom.
Yee, fii da ko gàbbu si laan da ko jëkk a def. Fii dañ ko daa sampat ci laan. Bi sëñ Ibrahima Fall Ndar toogee ñu di ko samp di ko ñett. Sëñ Abdou Sakor toog def fi miir fii. Waaw, lii sëñ Modou Aminta ko fi def. Lii ci Cheikh Sëñ Modou Mbend Fall ko fi def.
Sëñ Modou Mbend.
Ah, sëñ ñoom day toog nag di miir miir bi.
Cey.
Waaw.
Jërëjëf Baye, yàlla na la Yàlla yàggal sunu kanam. Kon Yakhine TV ñoo ñëw di leeral loolu. Jërëjëf, jërëjëf.
Anda fi mu nekk yéen laay ñaanal. Yàlla bu leen gémmiñ jàpp.
Allahumma.
Waaye ku dem ba dugg 96, ku dem nga dem, ku demul nga dem. Te man fi mu ne ragaluma fu ma jëm.
96 ans.
Waaw, maa ngi ci 46.
40.
90 at ak 6.
Waaw, mooy 96 ans.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na téeméeri at teg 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 lool ci doole Maam Cheikh Fall. Yéen ñi yéen nañ ci dese, macha Allah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yenu naa mbuusu ndox di ko yóbbu ca daara ja.
Waaw.
Coono bi jàpp ma ci guddi gi, nekkee kàddu gi ma géganoo. Am ñàngoor ci leemu ba fees. Bi fajar jotee ba ma ne ñokket ñuy nodd.
Waaw.
Ma ne bërët gis jaan ji leemu. Dama yenu saa mbuus ni ko jotewuñ dara. Te noo bokk fa nu fanaan. Cheikh Ibra Fall rek ay dara.
Cheikh Ibra Fall. Cey. Daj dëpp gi de. Cey Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, moom mi feeñal ci Ahmadou Bamba ba mën see jariñu, mooy dañ dëpp yi, mooy lépp.
Bañ a feeñal fii. Ndax Sëñ Tuubaa dañu ñokket xool dara ne dann Yàlla. Yàlla daal di ko ne nacc jàpp ne ko tegg ci loxol Seydina Mohamed. Waaw. Mu daal ni gëndet ne nacc Seydina Mohamed. Moom Sëñ Tuubaa boolewu ko dara. Ba ñu bëtti 70 fii ak ñeent. Waaw, mais foofee la ko nar na jëkk a tape xaada, mu ne ko won ma lu bokk ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ko wax de ne ba ma ne ñokket nu bëtti 70 fii ba ak juróom. Man Sëñ Bamba laa génne ko sama xebla ndijoor fekk see xebla saa moom tapu ca.
Allahu akbar.
Wa tafal ndax lax Yàlla billahi xawli kay yaatal fan bi Yàlla. Di leen wax waxam ji maana. Boo xamante ne da ngay wax mbooloo di la dégg, da ngay wax lu am maana, lu am bëgg.
Dëgg la.
Jërëjëf, baax na li ngeen def.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, macha Allah, mbokk taalibe yi, ñu ngi si liggéeyu Maam Cheikh Fall bi. Waaye nag kenn du présenté Modou Anta nekk si làmb ji, macha Allah. Waaye nag daa bokk fii ndax si penc mi la dëkk. Ñu tuddee ko sëñ Modou Anta mu Maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Sëñ ñu fekk la si liggéey bi, lan ngay soññu Baye Fall yi ak taxawaay bi ngeen si am?
Waaw Fall, di sant Yàlla bu baax a baax rek, di julli ci Yonent bi tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram, yàggal ko suñu kanam bu baax a baax. Di ko ñaanal tamit jëwriñam di sëñ Amdi Xadi, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba naal yi mu naal fas yéene koo liggéeyal maamam, suñu borom kàttanal ko ban ànd koog moom, ñu fekk ko ñun ñëpp te tal ko. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci liggéey bii nga xamante nii fii nga ñu fekk, ndax damay faral di wax sama gaay yi ñu leen comme jamonoy sëñ Abdou Sakour bi ñuy clôturer mur bi 81, ñun fekkuñu fi. Yàlla dogal denc bi di denc sëñ Amdi Xadi, ba sëñ Amdi Xadi toogee di yeesalaat kër gi nga xam te ne mooy kër maam Seera Fall, ñun ñu fekke ko, duñ man lu dul xam nga jaajuwaat rek, takkaat laxasaa yi, fas yéene nekk ci liggéey bi rek ba keroog muy noppi ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Nga gis mbokk Baye Fall yi, gis nga seen taxawaay bu ñu am. Maa ngi gis sa rakk lay goote. Yéen ngeen dëkk si penc mi, lan la leen jàngal liggéey maam Cheikh Fall, maanaam si jamono ji ñu toll nii?
Waaw, ndax ñun moom Yàlla daa dogal ñun ay Baye Fall lan. Ci lañ juddu, ci lañ màgg, ci la sunuy maam juddu, ci la sunuy maam màgg. Xamuñu lu dul xama Baye Fall. Yàlla baaxee ñu tamit ñu dëkk fii nii ci penc mi, dend ak kër maam Seera Fall, jàkkaarloog sëñ Cheikh Ngounda. Kon du man lu dul rek lépp lu Baye Fall nekk rek ak lu Baye Fall xeele rek, ñu fas yéene cee nekk, di teel a xëy di guddee wàcc daal. Waaw, ngir lan? Ngir liggéey rek ak sàkku ngërëmal Cheikh Ibra.
Waaw, macha Allah, nga nekk si wàllu tàggatu yaram bi, mais soo déggee rek moo daan te danaan Baye Fall bi, loolu lu mu lay def?
Waaw, loolu Yàlla moo dogal loolu, parce que ñun suñu Baye Fall jiitu na suñu juddu. Mooy li ma la wax rek, dañoo ñëw fekk ko fi. Xaj na tamit suñu doxalin tamit ci fànn yi nga xamante ni moom lañ suñu borom séddee, ñu gis ni tamit ñu ñun Baye Fall lañ, te ñu ñuy xam tamit xam nañ ni ay Baye Fall lañ, te moom lañ fas yéene jéem a doon. Loolu moo waral buñ dugg see tamit image boobu la gars yi di gis rek, Baye Fall bi. Waaw, te loolu rek moo am solo.
Macha Allah, xam naa Yakhine TV day seenu ko si Ablaye Yakhine, yooyu ñu bokk ndey, bokk lépp, suñuy waajur yi bokk. Waaye xam naa dinañ def benn waxtaan boo xam ne dañ lay seet sa kër, wax cosaan fi nga ni nga bokkee fii kër Cheikh Ibra, leeral lu bari nga xam ne du làmb ji rek moom lan lay xamee, waaye kër Cheikh Ibra say waajur ak say maam dana fee saf sap du fi liggéeyal Serigne Touba. Kon nag looy kàddu yu mujj yi looy soññu Baye Fall yi ak ñu nekk si réew mi ak waa bitim réew?
Waaw, xanaa li may soññu sama bopp, di ko soññu mbokk taalibe yëpp rek, ñu gën a takku, gën a laxasaay waar rek, te xam ne gis nga liggéey baa ngi nii. Kon ñu ngi woo Baye Fall yëpp.
Mbokki taalibe yi, comme ñun suba ba léegi ñu ngi si liggéey bi fii si Thiès Madina Fall, mi kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu toog ak Serigne Amdi, Serigne Amdi mi Serigne Moussa Fall, maam Mbacke Fall mu maam Cheikh Fall mooy waajuram. Macha Allah, mbokk taalibe yi, ñu gis taxawaay bi Baye Fall yi, yoonu murit, taalibe yëpp am si kër gi. Seen bi ñu ngi lay siyaar.
Ok, ñu ngi leen siyaar baax. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay fii, di nuyu mboolem murit bi fi teew rek ak képp fi teew te bëgg lu baax. Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen jaajëfal baax a baax, di nuyu sëñ Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne moo fi yore kàddu sëriñ fii ci Thiès, njaboot gi fi sant Fall te nekk fi, moom moo fi suñu kilifa yor baadu si am di Xadi Fall, di ko siyaar, di ko ñaan fan gudd ànd ak wér, di siyaar njaboot maam Serigne Fall gépp, di nuyu général Omar Seck mi nga xam ne moom la àndal liggéey bi, sëriñ teg liggéey bi ci loxoom, ñu ànd ko moom di fi xëy si ak mbokk taal bi fi xëy si yëpp rek, waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah Fall yaram, di rafetlu kàddu yi tamit, di ñaanal tamit sëñ Cheikh Ngounda mi fi jëwriñu maam Cheikh Fall fii si Thiès. Sëñ bi nag moom li ñuy wax rek, sëñ Moussa Fall, Moom digganteem ak Serif Assane, digganteem ak Serigne Amdi Khady Fall mi toog si kilaafa gi, moom kenn dootu ko nattati ndax moo nekkoon seen jëwriñ. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram, di ñaan Yàlla foo mu jëm ci doole Maam Cheikh Fall, suñu borom gën koo dolli tawfeex foofu noonu, di sàkku si barkeem, si barke Cheikhul Khadim. Di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax si fii ñu leen fekk di kër Maam Cheikh Fall bi. Waaye kër gi nekk Thiès, ndigal li bi mu wàccee si seen Amdi Khady Fall, ñu woo si Baye Fall yëpp ñu ñëw yeesal kër gi. Ban taxawaay la si waa kër Sëñ Mbàkke Fall yi, rawatina waa kër Sëñ Moussa Fall yi?
Waaw, ñu dellu jaajëfal rek. Waaw, taxawaay bi dama am du lenn lu bi ndigal bàyyee ko seen Khady Fall mi fi maam Cheikh Ibra, di ko ñaanal saa borom guddal fanam te doolu ko wér, ba naal yëpp àggale ko. Mu jël ndigal li jox ak njabootam ak i rakkam, ñu ñëw jox ko sëñ Cheikh Ngounda Fall, waaye mu teg ko ci loxol Général Amar Seck. Boobu ba tey ba ndigal wàccee lan bàyyi yitte yëpp, ñëw fas yéene nekk ci ndigal li, ànd ko njaboot Cheikh Ibra Fall gi fi nekk, njiit la ji Serigne Cheikh Fall Ngunda, waaye jëwriñ ji général Amar Seck. Bi ndigal wàccee itam, na ko sëñ bi waxee woon rek, da koo liggéeyloo kër maam Cheikh Fall gii, ndax daa nekk ci ndigal Sëñ Tuubaa rek kan sul kitaab, waaye joxe ndigal ñu nekk fi di liggéey Serigne Cheikh Fall Ngunda, waaye di liggéeyloo général Amar Seck. Waaye wax ne nag képp ku di Baye Fall te nekk biir Thiès ak li ko wër ba bitim réew, ak képp ku bëgg lu baax, ñu ngi lay woo ci liggéey bi, ñu ànd ko moom. Ndax liggéey bi kenn ku ne xam nañ am na ci wàll goo xam ne mbooloo koy def. Donte général lu mu bëgg bëgg liggéey sëriñ bi, lu mu am yéene am yéene liggéey sëriñ bi, te fas yéene jëfe ndigal sax yàgg na ci, am na loo xam ne mbooloo moo ko jàppale def ko. Moo tax ba ndigal li jibee rek ñu bàyyi te yëpp ñëw fi ànd ko moom ak njaboot gi fi xëy si di ay dongo nga xam ne seeni waajur àndoon ak maam Cheikh Ibra ba seeni maam jiitu ci waa Looyeen yi. Boobu ba tey ñëpp ñoo fi bokk di xëy. Am na njaboot gi sant loo bis bu ne fi leen xëy si, ñi xëy si seen njaboot ak ñu ñëw di leen xëy si, ñu la njaboot ñu ñëw, ku mel ne maam Lo ak suñu Mor Ndiaye mi nga xam ne moo jiite gasaas bi, bis bu ne ñoo bokk di xëy fii ak muri lenn ci muri dëkk bi ak lu génn dëkk bi. Fas li ko waral nag, sabab bi mooy ñu fas yéene ñëw rek li sëñ bi bëgg ñu fas yéene ko def, ndax sëñ bi amee lu bëgg ñu am lu bëgg, te suñu maam Cheikh Ibra ci jëf la rawee ñëpp ak ndigal. Kon sëñ Amdi Khady bu nekkee ci Touba di liggéey sëñ Touba foofee, kër maam Cheikh Fall gii des fi ci li nga xam ne Cheikh Ibra ko dëkkaloon boppam ba ndigal jëlee ko fu mu dem Njaarim, Sëñ Amdi Khady Fall ñëw di ko liggéeyloo, joxe ndigal, woote na ko ñëpp wuy si fii, fekk ko moom ànd ak moom liggéey bi. Ah, du def lu du bàyyi suñu te yëpp di fi xëy si. Suñ teewaay bi fii nag si Assane Fall moom sëñ Moussa Fall ci boppam lañ fi teewal si ak njaboot si Moussa Fall gépp, jëwriñam sëñ Mbàkke Fall ak njaboot si Moussa Fall gépp. Moo tax chaque jour bis bu ne ñuy xëy si fii, waaye ak njaboot Kawsara Fall gépp, sëñ Fall Fall moom sëñ Assane Fall, di ko ñaanal saa borom guddal fanam, ndax tey ji moo fee sëñ Moussa Fall ca Kawsara di fa sëñ Amdi Khady Fall ma ko sëkk nag ñu ñëw ci ndigalam ci kàddoom, waaye moom itam di xëy si ak waa këram. Am na ndongo yoo xam ne bis bu ne ñoo bëgg xëy fii, am na ñoo xam màjjaal mi ñëw fii ñoo ko yor di ko taxaw. Su dee màjjaal mi nag loolee suñu maam Serigne Fall da ko baaxoo woon, waaye ñooñu taxaw ci tali bi di màjjaal dañoo yor seen métier di liggéey, ñëw ñu fi mukk ngir màjjaal def seen bopp. Liggéey bi moo la tax a jóg di màjjaal di indi ceeb bu ñor ak bu ñorul lépp. Ku ñu wax Amdi Diop jàmbaar lool, taal suñu Fall Ndiaye sëñ bi jox ko ci ndigal, mu nekk jàmbaar lool ak yeneen murid yoo xam ne ñu ngi ci biir ndigal li. Waaye daal li ñu bëgg wax ci gàttal mooy ndax ñun dañoo mënul wax, ndax sëñ Amdi Khady Fall kat day wax ne ni wax ji néew te jëf ji bari, waaye fii daal kër la goo xam ne kër fajukaay aajo la, muy kër maam Serigne Fall gii. Te sun maam Serigne Fall ko xam-xam ko ci ndigal ak jëf. Boo xoolee sëñ Amdi Khady Fall nekk nag ba tey mu toog ci seesu maam Serigne Fall bii, ci la ñu woo, bëgg ñoo gàttal, bëgg ñu dimbali, moo tax mu indi liggéey bi Thiès gi, di liggéey kër Serigne Fall gi, te woo fi bépp murid bu nekk Thiès ak li ko jege. Ba barki démb wax na fii nii, Général wax na fii nii, sëñ bi nee na kat fii mooy suñu Kanzul Kitaab, moom ma nga fee liggéey suñu Tuubaa, kon na nekk fi liggéeyal maam Serigne Fall. Mu def lu jafe nag, def lu jafe nekk ci liggéey suñu Tuubaa, woote ne kaay liggéeyal maam Serigne Fall, mos na am ci yoon wi. Kon ñun suñ bëggee jëriñ, bëgg a dimbali ko, sëñ bi bëgg ñu dimbali nga mu ñuy xëcc ci li ñuy jëriñ. Ndax kër gii ñaari leeru Serigne Fall bay nañ fi àdduna mi, suñu maam Cheikh Abdou Sakor Fall ak suñu maam Saliou Fall, waajur suñu Cheikh Ngounda Fall, fa leen gën a àdduna. Muy këru cosaan, di kër goo xam ne suñ maam Mbaye loola maam Serigne Fall yebal mu ñëw fii xool si ko. Bi ko xoolee dellu wax ko ne ko Fall gis naa bërëb boo xam ne bokk lu fi nekk, Cheikh Fall ànd ak moom ñëw fi. Ba ñu ko xoolee mu nekk bërëb boo xam ne mas na fa nekk, mas na fa jaamu Yàlla. Maam Serigne Fall ñëw fi, sant fi, nekk fi. Kon nag bu ñu sëñ bi woowee, dañoo bëgg a jëriñ, dañoo bëgg a dimbali. Kon man dama def lu woo mbokk taalibe yi nga xam ne nekk biir Thiès, rawat na nag Baye Fall yi, rawat na waa Kawsara Fall. Liggéey bi liggéey ñëpp, waaye ñun ñoo ci raw. Ñun dafa ñëwee mukk Li ñuy tere xees daal day ndigal. Bu sëñ bi sant ñu ndigal leneen ñu dem doxee loola ñëwaat, waaye li fekk loola ñëw tegu suñu kaw bis bu ne ñu ngi xees ak ñu mën a àndal liggéey bi. Te xam ne liggéey bi fi ne dimanche ji moo la mën naa bari lool, waaye dëgg dëgg liggéey bi mooy yeneen bis yi. Yeneen bis yi mooy dëgg dëgg liggéey bi. Waaw, ndax dimanche ji mbooloo dana bari bari waaye goo xam ne lan la doxal dëgg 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 fi ne boobu ñëwee yeneen bis yi la ñuy doxal dimanche bi ñu ko doxal. Kon maa ngi ci woo murid yëpp ñu xam ne kat général mi fi nekk itam daa bàyyi itam jaayante ak maam Serigne Fall rek, jël ak njabootam ànd ñëw ñëw fii dàccu am ñëw dëkk fi ak lenn ci murid yoo xam ne ñoo ànd ñëw bàyyi seen kër wan ko gannaaw ñoo nekk fii. Te damaa jàpp ñoom gën ñoo war ñoo gën a bëgg lu baax, war ñoo gën a bëgg jariñu. Kon nag ñun ñëpp nan roy ci moom. Si Amdi Khady Fall mi nga xam ne ma joxe ndigal itam kenn ku ne xam na ko ci bëgg bëgg lu baax ak kennal maamam ba mu jugee ba tey ci liggéey maam Serigne Fall ci la nekk. Kon maa ngi ci soñ sama bopp soñ ñëpp nan bàyyi suñu itte te ñëw xëy si ci liggéey bi. Dimanche jegi na bisee ci yem lu waa am ci xéwal di ko indi di ko jox général mu ko def ci liggéey bi, muy ciment, muy fer, muy béton ak suuf, lu ci waaye mën a am na ko indi mu dem ci liggéey bi. Ñu ngi sant taxawaay bi ñëpp nag, ndax bu dimanche jotee mbooloo mépp nga fi gis ku ne la nga man jàpp ñi man ngaa jaru ñaa ngi ko def di ko indi. Ñi am ndax ñu ngi indi, ñi am xéwal ñu ngi ko togg di ko indi, ñi am seen wërsëg bopp ñu ngi ko indi noonu di ko joxe. Ku ne ak la nga mën rek yaa ngi ko def di ko indi. Waaw, kon nag loolu rek mooy soññee bi. Man daal maa ngi soññ sama bopp di soññ murid yëpp te xam sëñ bi ñoo bëgg dimbali, ñoo bëgg a jariñ. Nañ góorgóorlu ci kër gi. Wax na ne kat lu ci waay fas ma am, suñ ci defee sëñ bi li mu bëgg ba am ko, ñu am li mu bëgg. Dama xam ne képp ku ne lu wax jëmaayu Tuubaa ji bu njëkk ba wala liggéey day nekkal xisab yoon maam Serigne Fall bu njëkk ba, maanaam su ma ko fekke woon fekke nañ ko, ndax la fi noonu dara jógu fi, ndax suñ baa nii ñu liggéeyloo ci kër maam Serigne Fall gi. Kon ñun ñëpp na xam ne la fa noonu dem dara jógu fi. Nan góorgóorlu takku taxaw temm, suñ bi amee li bëgg rek ñu am li mu bëgg. Ndigal daal la ni njëriñ laa ngi nii. Waaw, moom fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi, su fi jógul duñ fi jóg. Kon nan fexe mu jóg fi rek, bu fi jógee rek ñu jóg fi. Ñu sant ñëpp tey gërëm yéen itam di leen jaajëfal Yakhine TV, ndax yàgg naa la ko wax fii reene fa ay yoon yoon fekk nga ne feneen ful fii. Te li ci ëpp solo mooy saa bu ndigal teewee rek li jëm ci lu baax ci ndigal Serigne Fall ci la ñuy gisee. Saa suñ ci nekkee rek ngeen fekk ñu fa. Kon ñu leen jaajëfal yéen itam di leen ñaanal yokku télé bi yokku baax a baax Yakhine TV ci liggéey Serigne Touba ak Serigne Fall, fi ngeen bëgg a àgg rek mu àgg fa doole maam Serigne Fall. Di sant ci taxawaay bi bu baax a baax, di jiwoo nag murid yëpp, waaye rawatina waa ko Serigne Fall, rawatina ko Serigne Fall, ku gis suñu jëmm ji daal dégg seen kàddu ñu la woo ci liggéey bii. Serigne baa ngi koy soññee, ñun ñoo ko fay nekkal bis bu ne, saa bii teewee fee ci moom it mu fekk suñu fi, waaye ñun daal bis ñu ngi teew fii ci liggéey bi. Kon maa ngi soññ murid yëpp di jaajëfal ñëpp nag. Dañoo mënoon wax, waaye daal li nga xam ne daal mooy li mënta ñàkk mooy jëf la suñu maam woote fii, jëf daal fi sëñ bi soxla jëf. Am na fi ñëpp ñëw fekk général ci liggéey bi mu am ci li mu bëgg. Këru ñaan ak Yàlla, këru fajukaay aajo la. Waaw, ñu sant wëllëre rek soppee ñëpp, ndax ñëpp fii xëy si ñu fi xëy bis bu ne. Waa Sëñ Saliou Touré ngi fi ñëw, waa Darou Moussa ngi fi ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëpp ngi ñëw si xëy si liggéey bi. Waa si Mor Kara. Waaw, ndax xam nañ ne Maam Serigne Fall moo yor njëriñ li tey ëllëg, moo tax ñëpp nga daw jëm si fii. Kon ñu ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah Fall yaram, ñu ngi kontaan lool si kaddu yi, di la ñaanal sunu borom yàggal la fi ta nga ànd ak wér, di ñaanal tamit Serigne Khadim bi sa mag, ñu Serigne Khadim sëñ Moussa Fall, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex ak seen Assane ak seen ñoom ñëpp seen Fallu, ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen yéeg waaye gën a kawe. Waaye tamit di ñaanal Serigne Bassirou Fall, sëñ Bassirou Fall mu sëñ Fallu Mame Mbacke Fall, yàlla na ko sunu borom dolli tawfeex. Wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi mu am, macha Allah. Jërëjëf Fall, kontaan nañu lool. Macha Allah mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi fegoog waa kër si Mame Mbaye Lo. Ku ni Mame Mbaye Lo ni Mame Cheikh Fall, ndax ñoom ñoo nekkoon woon fii Thiès. Kon sëñ bi ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Yakhine TV di leen nuyu, di am mbégte ak kontaante ci dalal bi ngeen ñu dalal.
Macha Allah, sëñ bi ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Waaw, sëñ Mor Talla Lo laa tudd. Sëñ Mor Talla Lo, waaw, moom laa tudd.
Waaw. Ñoo bokkee ak Mame Mbaye Lo.
Waaw, man nag Mame Mbaye Lo sama maam la, ndax sëñ Mame Mbaye Lo mi ma jur, sëñ Matar Lo mi ko jur, sëñ Mame Mbaye Lo ko jur. Waaw, noonu la demee waaw.
Macha Allah, ñu fekk leen fii si kër liggéeyu Mame Cheikh Fall bi, te ku ni Mame Cheikh Fall fii si Thiès wax Mame Mbaye Lo muy sëñ Babacar Lo. Léegi ñu bëggoon a xam taarixu kër gi, loo si mën a xam diggante Mame Cheikh Fall ak Mame Mbaye Lo.
Waaw, taarixu kër gi li ma ciy wax, ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Ibra Fall jox na sëñ Mame Mbaye Lo ndigal ngir mu war a ñëw gàddaay ñëw fii ci Jànqeen, naan ko Thiès, ci atum 1892, 1892 sëñ Mame Mbaye Lo ñëw fi ànd ak mbooloo sanc dëkk bi.
Nekk fi, nekkal fi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra gane ko fi ay yoon ba tolloog 1904 ci la Cheikh Ibra Fall ñëw gane si ko nag, daal nag am yéene dëkk ak moom, dëkk ak moom ba mu am lu tolloog 2 at. Ci 1906 la ko jox ndigal mu wutal ko kër gi. Jéggiraay bi sëñ Mame Mbaye Lo ñëw wutal ko kër gi, defal ko fi 30 néeg. Cheikh Ibra ñëw seet si kër gi. Bi Cheikh Ibra seet see kër gi it, bi mu ko xoolee ci bu na ci suuf si, xool xool na ci kaw, daan ni ko: "Ah sëñ Mbay, di nga xor-xoral de, ndax fii de asa xasaa inu rahmati mooy maa nga tiim yi suñu borom def xéewal yi fii tiim." Daan ni nag Thiès moom aas naa fi, nen naa fi, dinaa ko toskan. Daan ni it ku bëgg te dépense te doo bari bor, mu ni Thiès ngay dëkk. Kon Thiès dëkk bu Cheikh Ibra fonkoon la. Ni ko nag weñ yi yëngu suñu wet rek moo ma ci kii, waaye loolu du ñu mënal dara, mooy dépôt bi la koy wax, dépôt bi. Waaw, boobu dépôt bi nekk gu fi, waaye ginnaaw gi lañ ko fi def. Boo xoolee dépôt bi diggante ba kër Cheikh Ibra gi ci 50 mètre lay toll. Waaw, Cheikh Ibra dëkk fi nag 1906 ba 1916, début 16 ci la ko sëñ mag bi jox ndigal mu dem Njaareem fekki ko. Waaw, loolu mooy.
Maanaam si kër gi fii la jógee daal di dem fekk ji maam Cheikh fii sëñ Touba fee sa Njaareem. Léegi loo ñu mën a maam taxawaayu maam Mbaye Lo fii si kër gi bi mu fi nekkaloo ak maam Cheikh Fall?
Waaw, bi mu fi nekkee maam Cheikh Ibra, da koo war lool juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon. Ndax bi nga xamante ni Cheikh Ibra ñëw na fi gane Cheikh seeti sëñ Mame Mbaye Lo, sëñ Mame Mbaye Lo gane na ko at moo xam ne atum yàlla moo xam ne bis bu nekk nag la koy rayal wala gëlëm. Moo tax bi loolu weesoo it war loolu na ko juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon, ba sëñ Abdou Sakor Fall mu baax ma daan ni saa kër baay sëñ Mame Mbaye Lo ak saa kër baay Cheikh Ibra jàpp woon ni ñaari kër la, damaa def woon ni kër ak waañ la, kër ak waañ la. Waaw, loolu mooy li nga xam ni waroon na ko, mooy 12 at yi nga xam ni Cheikh Ibra dëkk na Thiès du 1904 ba 1916. Waaw, sëñ Touba nag jox ko ndigal mu ñëw sanc Njaareem, jege ji foofu. Waaw, loolu it ci taarixu kër googu la ñuy topp ba yàlla def na sëñ Matar Lo mi ma la wax léegi ñu la moo jur sama baay di doomi sëñ Bay Lo, bi 1992 ci la taxaw bal bâtiment bu mag bële, liggéeyal ko fii ci ndigal sëñ Modou Aminta Fall, àndoon ko ak Baye Baba Ngom ak Baye Moundiaye Galas ak Baye Assane Mbaye ak mag ngeen ko àndaloon ak njabootu sëñ Mame Mbaye Lo gi taxawal lee. Waaw, mooy ba fi nga xam ni fa la baraag bi nekkoon, mooy baraag bi nga xam ne moo jugee woon Ndande ñëw samp Thiès, ba moom lañ jëlewaat Thiès yóbbu ko Njaareem. Loolu 1992 lañ koy yeesalaat. Bi 1988 ci la sëñ Abdou Sakor Fall mu baax mi mook sëñ Saliou Fall rakkam nga xam ne fii lañ ganee àdduna, fii lañ feeñee jamono ci kër gi, mu toog xalifa Cheikh Ibra, ci la defaraat miir bii nga xam ne moom la ñuy defaraat tey. Waaw, ci la sëñ Abdou Sakor Fall joxe woon ndigal ñu defaraat kër gi, defar miir bi. Waaw.
Macha Allah. Ginnaaw loolu si la Serigne Amdi Khady Fall mu baax mi di xalif maam Cheikh Fall joxewaat ndigal ñu yeesal kër gi.
Waaw, kon 1980 ak léegi, 80, 81, boo ko xoolee muy tolloog ci 44 ans, 44 at. Sëñ Amdi Khady Fall mu baax mi, yàlla na ko suñ borom doo yàggal te wéral ko, joxewaat ndigal jox ko sëñ Omar Seck mais général ak mboolem taalibe yi Thiès, ñu yeesalaat kër gi, defaraat miir bi. Waaw, ñu wax ni nag ni ñu ngi ciy soññu ñëpp nag, di wax ni kër gi nag moom ku ci feeñ dootoo nëbb. Waaw, waaye ku ci nëbb yi dootoo feeñ.
Waaw, te damaa dégg si sa wax léegi nga ni kër goo xam ne maam Cheikh Fall fu nekk teg na fa tànkam, boo fa tegee wàcceef sa ñaq nga xam ne moom sa aajo faju na.
Dama ne la kër gi Cheikh Ibra dëkk na fi 10 at yoo xam ne fi la dëkk. Mboolem mag ñi, magi yoon wi fi lañ ko fekk. Sëñ Moussa Ka ca waxam ju siiw ja fii la ko gane si woon. Ba mu ko fi ganesee, Cheikh Ibra jàmm senteeg moom, fat ko ren ba déwén. Njàmbalam la ko daloon, fii la ko njàmbale ba wér. Maam Moussa Ka way na ko, nee na fa moom laa jàmbale, mu fay mu faj ma ba ma wér, ma làngale.
Dafa mel ni Sëñ Tuubaa ko yebal fii.
Sëñ Tuubaa ko yebal fii ne ko seeti Cheikh Ibra. Ca déwén sa nag ba muy saafoonteeg moom la ko ni malakal mawti daa bëggoon a jël sa ruu gi.
Moo tax sëñ Bamba yabal la fii, xam na ni fu mu la yabaloon fu dul sama kër gii, saru gi daa dem te da nga fay war a doogaat ba ca kanam. Loola ci kër gi la xewe. Moo tax sëñ Moussa Ka day faral di wax, doon wax sëñ Ousmane Ka, sëñ Ousmane Kandji di wëlëreem, di nijaay doomi sëñ Bayloo ju ñuy wax ne sëñ Mouhamadou Saliou. Ba mu ko sëñ Ousmane Kandji nuyoo leeg moom, ne ko kii sama jarbaat la, di doomi sëñ Mame Bayloo la, ni ko bàyyam day miinu ma ko ci gis waaye miin naa ko ci dégg, ndax nekk naa Thiès ren ba déwén, Cheikh Ibra Fall téye ma fa boo xam ni ci xéewal yi jógee këram ci laay xéewlu, te saa bu jëkkee saa bu dikkee ndawal lay doon. Mu ne miinu ma ko ci gis waaye miin naa ko ci dégg. Waaye kër gi mag mu ne ci yoon wi, maam Cheikh Anta borom Gaawaan, maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daaru, sëñ Mandumbe, ñëpp fekk nañ fi Cheikh Ibra. Na leer ni sëñ Abdoulaye Yakhine Diop, maam sëñ Yàqin ay dara nga xam ni maam Moussa Ka dañu ko yaa tax ba Abdoulaye ñaxit lambi ndigal mu far ko ëpp la gaay ak juróom moo ci xëpp tabax na ay kër di joxe. Jàmbaari Cheikh Ibra Fall. Waaw, fekk na ko fii ci kër gi.
Jërëjëf.
Kilifa yi àndoon ak Cheikh Ibra it dana ne ba doon jeexal. Fii la Thiès gi laa jeexale, ndax góor yàlla yu bare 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 Cheikh Ibra fii la leen defare.
Macha Allah.
Waaw, kon kër gi kër gu am taarix la, gu am histoire la. Na leer na waal daal fu ci sa waay tegu sab tànk, Cheikh Ibra teg na fa tànkam. Waaw, kon ñu ngi ciy soññi ñëpp rek, di soññi mbokk taalibe yëpp, di soññi waa Thiès yëpp, waa Sénégal yëpp. Kenn ku nekk na nga fexe ba lii bu mu la raw. Waaw, ndax kat buñ ko defaree léegi 45 ans la. Te it mën naa am ni ñu koy liggéeyee nii, fii ak 200 at kenn dootu ko liggéeyaat. Waaw, ku am taw féexu na mu fekk la fi, na nga ci def saw ñaq, def ci sab alal. Waaw, ñu ngi soñ ñëpp. Jërë jërë jërë.
Macha Allah, seen Mor Talla Lo moom la ñu dalaloon, di ñaan si barke Cheikhul Khadim suñu borom doole leen tawfeex, defal leen tawfeex bu yaatu, ndax surtout maam Babacar Lo la. Kon maam Babacar Lo ku bokk si moom rek jàppal ni saf nga sàpp si maam Cheikh Fall. Kon nag bu leen ñëw sa kër ga wax taarixu maam Babacar Lo, ndax photo bi ngeen di gis si maam Cheikh Fall taw sëñ Babacar Lo la, muy sëñ Mor Mouhamadou Lo. Waaw, kon muy sëñ Modou Lo. Waaw, kon yàlla na ko suñu borom gën a yokk tay leeram te tax seen barke si doole maam Cheikh Fall. Kon xam naa dañuy jëlaat liggéey bi rek. Jërëjëf Lo yaaram, sant nañ bu baax, macha Allah. Jërëjëf, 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 alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf.
Leen di siyaare baax, di kontaan bu baax, di bëgg lool. Nga xam ne yéen it alalu Cheikh Ibra Fall ngeen. Yakhine TV moom lépp képp ku ñuy dàqal la seen sëñ Abdoulaye Yakhine naa la bëri na yow alalu Cheikh Ibra nga. Kon yéen moom fii bu ngeen fi ñëwee di reporté kër gi ak liggéey bi, Loolu moom lu war la.
Jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax.
Jërëjëf. Waaw, Baye Cheikh maa ngi koy siyaar ak seen Fallou Guèye ak seen Moustapha Guèye. Baye Cheikh borom baax la, sama mag la, sama lépp la. Jërë ngeen jëf. Waa Loyenne ñu ngi leen di siyaar. Barke Cheikh Fall, man dama leen di sofoo, waa Loyenne dama leen di bëggee. Barke Cheikh Fall, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, barke Cheikh Fall, jërëjëf.